Votre bulletin d'information communale, BIC.
Di baalu xaq ñëpp ci weeru tedd wi, di wax ne ñu ngi fii ci Touba Darou Ndiaye, ci waa kër sëñ Darou Hassan Ndiaye. Tur jëmm ji ngeen jàkkaarloo mooy sëñ Xaadim Ndiaye al imam, yore jàkka ji, taxawaay yi ci war yëpp ci Yàlla, Yàlla ci moom la dogale mu nekk ci loxoom. Jotaayu tey li ko waral mooy ndawal buur yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di liggéey ci wàllu couvre-feu, dañ fee ñëwoon démb ak barki démb. Biñ fi ñëwee nag, am na aw nun fi ñëwee, xëy na kon dana leeral biñ ñëwee nit ñu attaqué ak ni leen recevoir. Waaye njëkk loolu dana leeral jàkka ji yi nga xam ne moo nekk fii ci Touba Darou Ndiaye, ñu koy wax jàkkee Njare, sart yi nga xam ne doon na ko doxal ci couvre-feu bi ngir sàmmante ak sart yi. Biñ fi tàmbalee naafila nag, dañ fi daan naafile kaamin bi, waaye bi couvre-feu bi ñëwee nag ñu sartante ak sart yi, daan ne léegi nan naafile alam tara ba suuf ngir bañ a yàggal, ndax soxna yi daana ñëw sax ba ci bitu jàkk yi di fi jullee. Ñu xam ne ñëpp toog seen i kër, ñi sore it nan toog seen kër. Bu ko defee jàkk yi ñi jege doo ngay julli, daanaka ña fay jullee di naafila bu matee 18 ca lay yem, ndax ñi wër kër gi jàkk ji ñoo fay jullee. Lépp comme ni ko sëriñ bi waxoon, sart yooyu jàkk jaa ngi ci woon. Kon daana naaf kaamil bi da koo ba ngir lan? Ngir sàmmante ak xàq yi couvre-feu bi. Beneen bi def bu ñu daan naaf sax dañuy tëj jàkkee ji, di laf bunt yi, ñaare di fay rajo bi, yooyu yëpp rek di sartante, ndax di bañ nit dafa daw di dugg ku ñu dàq, ñaare it di bañ rajo bi di xumb ba mën leen a indil ay jafe-jafe. Yooyu yëpp doon sartante moom ngir lan? Ngir sàmmonteeg sart yi couvre-feu bi. Waaye daa mel na nag ba ci taxawaay sàpp yi sax daanañ ci sàmmonte di def distance yi ngir di sàmmante. Waaw, ko dara ñëpp daa ñëw jàkkoñ bi, ñëpp soxna yeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp daa ñëw ba ci bitti jàkka ji, am na mbaar moo xam danaa fees del. Waaw, bu njëkkoon, waaw. Waaye nag bu mujj bi couvre-feu bi tàmbalee nag, jàkka ji 18 matu ko, ngir lépp di sàmmante ak xàqi couvre-feu bi. Léegi nag ba ci masque yi yëpp rek, ba ci gel yeeg diw ma ci raxasukaay yeeg yëpp indi ko, ndax Touba Ca Kanam ñëw nañ fi indi ko teg ko sama loxo, ma jox ko noddukat bi, li ñuy raxasoo gel yeeg ba ci eau de Javel yëpp doon na ko sartante ak moom. Léegi nag dañ fii ñëw barki démb la njëkk ñëw, biñ dikkee am na ñaar ñun fekk ci biir, dàq leen ba dugg ci biir jàkka ji, ci buntu jàkka ji ñu jàpp leen. Ñooñu sax mën naa am jum ñun ci jàkka ji, wala boog am ñu ne ci robinet bi lañ nekkoon di yeesal am jàpp. Léegi nag bi leen jàppee yóbbu na leen, ñun nag bi leen yóbbu gisuñu leen, ndax boobu ñu ngi ci biir julli. Léegi bi ñu ñëwaatee démb nag fekk ñu génn ci jàkka ji ba naaf, ñu daal di es suñu kaw. Man bi may génn ci jàkka ji maa ngi gis oto bi di tourné ci tëli bela bi di ñëw. Bi muy ñëw it gis naa aw nit wu taxaw ca tëli ba, mu romb leen fa jàll. Kon day mel na jàkka ji ko taxoon a jóg. Bi mu essayé nag fekk ñuy dugg ci kër gi, la am kum jàpp ci ñun, muy Ablaye mii nga xam ne du dégg du gis. Léegi bi mu ko jàppee, mbay mii ak Galas nga xam ne ñooy magi kër gi daal di ne nan dem maslaa ak moom. Ma topp ci ñu dem. Bi ñu demee ki ko jàpp nag, bi mu koy jàpp boobu oto bi egseegul, ndax dañoo yabal ñaar ñu dox di ñëw. Kii dox di ñëw nag moo jàpp kii. Bi mu ko jàppee da koo dóor, bi mu ko essayé da koo bettee ginnaaw, dóor la ko def, tëll la ko def, te boobu loxo la ko dóor, dóoru ko ngàndaay. Léegi bi mu ko jàppee ñu dikk daanu kii ka du dégg, buñ sañoon dañuy ñaan njëkk ak teraanga ngir nga jéggal ko ngir jëm Yàlla, ndax boo ko yóbbee ñun ngay sonal, bu aajee wax ñooy wax, bu aajee joxe ñooy joxe, bu aajee tontu ñooy tontu. Kon boo ko yóbbee ñun ngay sonal, kon dimbali ñu ngir Yàlla nga jéggal ko. Mu xaw a waxante ñun daan nañuy da ngeen a yarade ko, ndax saabun fi lu tax ngeen daw dugg ci kër gi? Ma ne ko ñi daw dugg ci kër gi dañuy ay nit, kii nag da du nit moo tax dawut, ndax li jàpp nopp yi moo jàpp xel mi. Bu doon nit du taxaw te du yeexantal ba at bi di ko fekk. Donte génn ci jàkk ji nag àggul ci këram, kon ci mbedd mi lañ ko jàppee. Waaye ma ne leen yéen ngi ci yoon, ndax yéen ci lu waa ngeen nekk, waaye ñun am nañ droit ñëw ñaan njëkk ak teraanga. Léegi nag bi wax ji xawee xumb, mu daal di xaw a dépassé wax ji lool, wax fa ne da ngeen a yaradiku, kenn yaru leen, xeet yi mel noonu, da ngeen a réew naa nga naa ba yëkkati ay sa ba di saaga. Bi mu waxee noonu nag ba jot ma, ma ne ko yow mii nag kenn gën laa yaradiku, ndax ñun dañ laa ñaan ci njëkk ak teraanga, waaw wala déet. Loolu doon la wax, waaw mën naa leen may wala déet. Léegi nag bi wax ji xëttantee mu ne ma da ngaa yaradiku naa nga naa, ma ne ko yaa gën, ndax ñun jàngal nañu yar, boo gisee suñu melokaan yi xam nga ne ñun du nekk ci lépp loo xam day waral ay violence xeet yi ni mel. Nga xam ne ci la wax ji xawee kii tuuti, oto bi daal di egsi, ndax bi mu koy jàpp bi ñuy wax ni wax na lu yàgg oto bi doog a ñëw. Bi oto bi ñëwee lu mat 10 nit wàcc nañ ci, bëri nañ lool. Bi ñu wàccee daal koy saax-saaxee dugal ko ci biir oto bi, mu xëxante ñëw ñu dugal ko ci biir. Bi ñu ko dugalee ñëw ci mën na dal lay yóbbu, ndax dal lay yóbbu. Ma ne ko man moom doo ma yóbbu, ndax defuma loo ma yóbbee. Ci la jàppee sama mu yëre bi ma soloon lépp da koo xotti, ñu xëxante ñëw, gaa yi nekk foofu di jàppante xeet yi mel noonu. Léegi ba wax ji bëree nag, ñoom ci leen déplacé oto bi dem ba ci meneen mbedd mi, mbedd mu mag mi. Biñ taxawee foofu nag mbooloo mi génn si, ñëpp tasaaroo. Bu defee fa la cooli tàmbale nag.
Waaye kii bëtam bi gis nga ni nga ko def, ñoom ñoo ko dóor. Kee it loxo ba dafa damm, dañ koo dóor. Man mii di wax ak yow, sama oom bii ma lay wax nii, tey léegi laa ci doog am jàmm, ndax dama ko yóbbu ba mocc li ji ko léegi, te ba tey maa ngi ak métti, xam ma ba xam daa dammam déet. Waaye dem naa ci jéemu doon ci def ab rajo ngir xam ba xam, ndax wàllu yax dafa sensible, rawatina ci wàllu ooma yooyu. Yooyu yëpp di ay blessés yoo xam ñoom def nañ ba coow li bëri na ba mbooloo mi génn tëli kër Cheikh Bass ba kër Sëñ Sidi, lépp aw nit la, ñëpp tàmbalee ñëw. Ñu xam ne nag yëf yi mi ngi bëgg a ëpp loxo ñoom. Boo fekk ñuy dóorante xeer, dóorante korfañ, ba am na kuñ ci jàpp, am na kuñ ci jàpp koo xam ne Modou Ndiaye. Ci saa si ñoom ñu njëkk a dóorante, kii la njëkk a dóor, kii bi ñu koy dugal ci oto bi dóor na ko dóor yi met, bëtam bi ci biir oto bi la ko dalee. Biñ paree ci moom, ci man mi la ñëw, dóor na ma man, dóor na ma ay liif, dóor na ma ay guum sax lañu, ay corde la ñu yoroon, dóor na ma ay corde. Léegi bi ma dóoree ci la ma dóoree ci oom bi, bi ma dóoree ma daal di gaañ ci oom bi, ndax dafa kii ak sëñ bi nga xam ne loxo bi dafa dem. Ñoom yaakaar naa mat nañ 15, war nañoo mat 15. Ndax waaw, ndax beneen oto daa ñëw bi affaire yi ëppee loxo, beneen oto daa ñëwaat mooy jiri bi. Bi mu ñëwee fekk fi kaar bi, ñu daal di taxaw, affaire yi ëpp seen loxo, xeer yi di ñëw, ñoom ñuy sànnante xeer, ñuy sànnante xeer. Xam nga ñaari mbooloo fu ñu dajee ba amatul xalaat, amatul waxtaan, daanaka jëflante gu mel na te jëflante gaañu mën na caa am. Ci lañ mujjee ne daal di dóor bale fetal, bale fetal yi moo nekk nii, ñaar yi dafa rote ci ñoom. Bii moom xam nga lu mu dóor la ba pare, ñaari bal lañ dóor, benn bi ci kaw lañ ko tiire, benn bi ci suuf. Biñ tiire ci suuf nag moom dal na nit, te xam naa kam dal ci ñoom la bokk.
Mooy sababu yi naan dafa blessé.
Waaw, mooy sabab bi ñu wax naan ñoom dañoo, ñun dañoo jël ngàndaay dóor ko ci ñoom. Ñun moom ku ñu xam ne dañoo nekkoon ci jàkk ji, ban ngàndaay lañ yor loo xam ne daa yënul maanaam.
Léegi pour le moment am na kuñ téye ci yéen wala?
Waaw, am na kuñ téye, kin téye it bokkul woon ci problème, ndax ab dongo dana ci daal di murit. Bi mu jugee ci kër kilifa gi di dem di ñibbi, man maa ngi koy gis, da doon leru ci miir bi, da doon leru ci miir bi. Bi mu leroo ci la ko waaj a gis, boo fekk na pëcc xoo bi bëri na lool, ndax kun gis rek jàpp na ci nga bokk, xeerante bi yëpp. Léegi nag ci lañ ko jàppee, moom bi mu ko jàppee moo waaj dañoo jëflante, dóorante na, dóor na waaj ba waaj daanu suuf, police bi daanu. Waaye yeneen ñaar ñoo ñëwaat bett ko ginnaaw, dóor nu ko. Bi ñu koy diri dugg ci, yor naa vidéo bi, mën naa leen ko envoyé ñëpp. Bi ñu koy diri ci oto, duñu ko dóor ba diri ko ci, dugal ko ci oto bi, mel na ko yor ab bahima rek. Nga xam ne bali fetel yi bi ñu koy dóoree, ñoom nee na dóoruñu bali fetel, lacrymogène lañ dóor, waaye loolu day xeeñ. Te bali fetel yi yor naa vidéo yoo xam naa leen jox ngeen dégg telli bali fetel wala telli lacrymogène yëpp mën naa leer incha allah.
Commissaire yëg na ko?
Waa, damaa xamul nag, waaye am naa ci njort na yëg na ko, ndax Non, demuñu fa, demuñu fa, waaye dem nañ ci chef de village bi wax ko ko, comme que mooy mu woo préfet waxtaan ci moom lu bëree bëri, ban na nag nañu ci dal ba kilifa yi danañ ci jël ay kàddu.
Ndax dem ngeen fa?
Ñoom moom moo ñuy wax loolu, moo tax ñu daal di toog jéemuñ ci dara. Teewut it waaw doon nañ def ay démarches ci Walfadjri, doon fi jàlle ay kàddu, ndax ñoom daa mel ne ni ñu waxee dalal nañ commissaire bi ba mu wax ci action bi ni mu demee. Man mii jël nañ ma ba mu wax ci action bi, waaye bi ñuy faram-fàcce daa mel ne wax nañ ne ñoom nangu nañ ne ñoom dañoo indi violence, ndax ki dikk na damay ñaan njëkk ak teraanga, saa boo ko gëddee baa nga saaga baa nga dóor ko, violence bi ci yow la tàmbale. Kon daal bu dee violence am na ci ñoom la tàmbale, ndax ñoo njëkk a dóor kii ci bët, man mii dóor na ma, dóor na fi ñu bëree bëri, te ay guum lañ yoroon ak kii. Am na ci ñoo xam ne ay korfañ lañ doon dóor, te kii bi ñu koy jàpp korfañ lañ ko njëkk a dóor, da ko doxee ginnaaw dóor ko ci dox, nga xam ne daa mat ki ko dóor sax du mag noonu, gone la ci ñoom, sol tëni nag am na ñaar ñu sol tëni ci ñoom, ki ko dóor gone la, waaye bu doon magum jëm bu ko dóoree fi mu ko dóor ci dox mën naa wàcc moom, mën naa am ay problème yi mag a mag. Yii daal ay jafe-jafe la yoo xam ne ci yëf yi lañ ko dunde. Te it bu dul loolu am na kon fi jàppee koo xam ne bi nga ko jàppee dañoo nangu téléphone am ba nii jotu ci téléphone bi, di ko naan ko faaw 6000 ngay fay, ba tey nii may waxee jotu ci téléphone. Tey nag ñoom nee nañ waa koñ bi dañoo xaw a yara di ko xeet yi ni mel, moo tax xam naa ñu ñëwee noonu, waaye nag jommul xëy na daa nañ fi jaar gone di leen yuuxee, loolu lañ jàpp nag, waaye ñi leen doon yuuxoo ak ñi gën ci jàkk ñi wuute na.
Man ci jàkka ji laay jullee waxtu yëpp bu ma génnul. Waaw, mbir mi ni mu demee moo di ni ko sëñ imaam waxee, liy wax bi moo di ñun nekkuñu ci guerre, doonuñu ay criminel. Daaru Njaay ku leen xam li leen xamee moo di liggéey ak jaamu Yàlla, jëfe ndigal bàyyi tere. Fii biñ koy sanc lotissé gun dëkk bi, kon yàgg nañ fi, te commissaire bu fi mën a nekk tey waxal Yàlla mosu fee ñëw ngir affaire criminel wala affaire bandi. Ñii nii ñii nii ñii ñoom ñëpp liñ leen def mooy yar leen ñu amee kilifa, kële mooy seen kilifa. Jàkka ji bis bu njëkk ba lan ñëw dóor fi ñaar yóbbu basang gi. Bilaal bi man maa ko jox mu jëndiwaat basang, mu waxuñu ci. Dafa am loo xam ne nag lu ëpp ëpp li ma leen wax, ñun nekkuñu ci ay guerre, doonuñu criminel, liggéey ak jaamu Yàlla lan xam. Suñ amee problème nan dem lijjantikoo ak ñan amal problème. Ñun tooñuñu kenn, nekkuñu ci luñ war a nekk. Man loolu rek laa ciy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.